Mbokk yi, dégg ngeen fii produit sexuel bu ne, waaye Ngóor a Kàttan moo jël ndam li, moo jaaxal ñépp. Waaw, Ngóor a Kàttan, li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de jinjeer, petit cola, bisaab ba ci reenu senjeet. Waaw, Ngóor a Kàttan dafay faj ci lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre, wàllu constipation maanaam seere, wàllum faiblesse sexuelle maanaam dangaa tëlee. Ngóor a Kàttan mii moo ci baax. Ba noppi daf lay jox appétit sexuel, maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy, teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa awra ba noo ko bëggee noonu nga koy defee. Mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw, maanaam bu fekkee da ngaa gaaw a yëg sa bopp di gaaw wàcc, Ngóor a Kàttan mi moo ci gaaw. Li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire, maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon. Wàllum douleur, wàllum diabète, wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des, da koy dindi ba mu set wecc. Lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag, maanaam biir bu lay sonal, boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc. Kon nag mu ngi noonu, képp ku bëgg ci Ngóor a Kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mën ci Sénégal, woote leen ci numéro téléphone bii: 77 240 97 97. Kon nag Ngóor a Kàttan mooy buuru produit kàttan yi.
Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balag Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, may ñaanal ñëpp jàmm, di wax ñi feebar ñëpp Yàlla daal di fëgg seen bopp, di wax Baye Fall suñu naataango artiste boobu nga xamante ne dafa feebar, ah, nattu dab ko, ndax nee naa la nattu du wees ci àddina, te kuy dund ku nekk rek, ah, nattu jomb la. Kon nañ ko ñaanal rek mu daal di wér. Mbir nag bu amatee rek, nee naa leen nañu cay rafet rek, moo gën nga di ca ñaaw. Ah, te du tee rek nit ka daal di am lu muy am, ndax nee naa la Sénégal ñoo ko bokk, kenn mënu koo xar ñaar, comme nu ñu koy waxee rek. Kon nañ koy jëfee ci xol yeeg, ci xel yeeg, ci xalaat yeeg, ci lépp, waaye di ko wax te duñ ko jëfe tamit, ah, dara rafetu ca. Kon Baye Fall, maa ngi lay ñaanal rek nga daal di wëraat rek ba dellusiwaat ci sa njaboot, ndax yàgg nga ñoo bégal, ndax yow ku la xool rek aar nga. Donc maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di wax bu kàddu yi ñaawee maa ngi jéggalu. Tey nag sama vidéo du gudd, dafay gàtt, waaye damay wax ci ñi nga xamante ne ñooy takk masque yi, nañuy sol masque yu set. Da ngay gis nit ñoo xamante ne dañuy sol masque, masque ba tilima tilim ba kadadaar seen gémmeñ yi. Te nee naa la bu fekkee dañ ne la protégé wul pour feebar bi, masque cherul. Masque boo ko solee yendoog moom rek, war nga boo ñëwee rek nga dindi ko sànni ko ci mbalit bi. Waaye nee naa la am na ñoo xamante ne dañuy sol masque, bu ñu xëyee solaat ko, xëyaat solaat ko, masque ba tilima tilima tilim, surtout masque yu ñuul yooyu nga xamante ne moom la ñuy takk. Sénégal jéem leen civilisé. Am na ñoo xamante ne nag dañu set, waaye ñi ma ko sañ a wax, am na ñoo xamante ne dañoo tilim rek te Yàlla tax, Yàlla ñoom daal dañu jël tilim rek ne ko ñàpp rek ne duñ ko bàyyi. Donc jéem leen a set rek te civilisé, yéen ñi ngeen xamante ne rek yéen ay sol masque yu tilim yi, ndax nee naa la bu fekkee da ngay protégé wu pour sa wér-gi-yaram, yére bi ngay sol sax war na set, waaye di sol ay masque yu tilim, gémmeñ di ko nooy say bakken, ah, ca gémmeñ gaag yépp. Nee naa la dee leen sol masque yu set wecc. Masque cherul, Yàlla def na masque yi ay 100 francs lay jar, yenn saa yi sax ñu jaay la ko 10 dërëm, boo xoolee xoole gu rëy sax ñu daal di la koy may. Kon nañuy setal, am cet tuuti ci suñu bopp. Waxuma nag kenn dafa salte, xasuma kenn tamit, damay wax rek di leen ñaax rek, di leen ñaan rek, ah, ngeen di daal di setal masque yi ngeen di sol rek, ngeen di ko changer tous les jours, di sol masque yu set. Waaye da ngay gis ku sol masque une semaine ci loo xamante ne cherul, day ñëw rek ñuqati rek sol, ndax lan? Mu ngay daw policier ba daal di koy amaan, ba tax na day jël masque bu tilim di ko sol. Dee leen sol masque yu set. Tey sama vidéo ci loolu la doon wax. Maa ngi jéggalu nag bu fekkee kàddu yi dafa ñaaw, di ñaanal ñëpp dimanche jàmm ak salaam, di wax ñëpp I love you so much, love you too.